Caporal Ousseynou Fall, yow it sa gis-gis.
Mu jox ko.
Ah, ci bu ñëwee nga jox ko. Nga ne Ah, wala moom mu jox Sonko, loolu aussi mun na nekk.
Wala moom mu jox Sonko.
Donc Capo, nan nga gisee li nga xamante ne mooy décision bu Cour suprême?
Waaw.
Démb.
Soxna Ndeye Astou, jërëjëf. Diouf wax na lépp. Tout ce qui est volet juridique, moom génne na ko, leeral na ko. Mais Diouf, gis nga, xam nga ñu war dem révision.
Lu tax ñu war a dem révision?
Waaw, parce que dossier bi dafa am ñaari xale yu ci ñàkk seen bakkan. Jour ba ne Sonko nekk candidat, am na ñaari boy yu ci dee. Loolu rek doy na sëkk pour ñu xoolaat dossier bi. Bi ne Sonko nekk candidat, ah, ñu ne Sonko daan nañ ko 6 mois, amaan ko 200 millions. Ngoon googu am na ñaari xale yu ci ñàkk seen bakkan ci xeex bi. Xale yooyu rek, pour leur mémoire, doy na sëkk pour ñu tijjiwaat dossier bi. Waaw, dossier bi nag, dossier dafa neex.
Ah, lu tax?
Parce que dossier bi, bu ñu ko tijjiwaatee, coxeur économique bi nu mu tudd?
Pape Malick.
Na waaj kaso la jëm moom it. Ah, Prodac di nga ko tudd, tëj Mamina Daffé, tëj keneen, bàyyi Pape Malick Ndour. Mamina mi nga tëj 15 mois la fa def. Pape Malick mi nga bàyyi muy lambar lambari, 30 mois la fa def. Mamina mi nga tëj, fay ko fa 20 millions wala 30 millions. Waa ji nga bàyyi muy lambar la, Pape Malick Ndour, fay ko na fa 165 millions ci Prodac bu amul, Prodac fictif ak ay primam. Ok, dossier bu ñu ko tijjee day gën a neex ci moom. Dossier bi dossier Macky Sall la.
Dossier Macky Sall, lu ko def?
Noonu dañoo instrumentaliser booy bi rek. Dañ ko instrumentaliser ne ko sukkandikul foofu ci affaire rapport bi am naag amul, porter waa ji plainte. Waa ji xëy suba dem porter plainte pour diffamation contre Ousmane Sonko, l'opposant jamono jooju. Sonko dafa taxaw ci benn conférence de presse. Mooy leen rapport IGE lañ ci ko wax sax. IGE baa ngi nii. Mame Mbaye Niang, gestion bi ngay yoroon Prodac, am nga loo ci dëpp. Et que c'est vrai, am na lu mu ci dëpp, am na lu mu ci dëpp de, lu baree bari, ay milliards la ñu sàcc daw ak moom, séddoo ko seen biir.
Ci dossier boobu.
Bi ko Sonko waxee, plainte bi génn. Sonko dem Kër Massar ne leen IGF laa wax, mooy inspection générale des finances. Loolu corps de contrôle la bu nu reconnaître. IGE dafa am, IGF am. IGE, inspection générale d'État, am IGF, inspection générale des finances. Kooku ministre des finances moom moo la jox ordre de mission ne la demal nga lëñ ba jël ma tel tel entreprise, telle entreprise, telle entreprise. Ñoom bañ demee def seen constat, def seen rapport. Rapport boobu la Sonko waxoon ne rapport am na. Mais jamono jooju, même bu génnee rapport bi, dañ koy daan.
Recel.
Dañ koy daan. Moo tax mu ne leen rapport bi maa ngi ko jëlee ca Facebook ba. Jëlee ko ca Facebook ba de, mu ngi ko téye. Parce que Amadou Ba ci boppam, ndey bi gi nee na d'accord na ni fuite am na ba rapport bi génn, mais rapport bi am na. Du dëgg? Den ci ñëw.
Ayca.
Bi Mame Mbaye Niang porté plainte, Diouf, da ngay yaa ngi wax procès, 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 procès. Mais préciser ne Sonko musul def, musul dem procès. Sonko musul taxaw devant la barre ñu laaj ko ci affaire Mame Mbaye Niang. Buñ ko yóbboo pour mu dem à la barre, bu demee ba rond point nu tudd, rond point Mermoz ba, fa lañ koy fekk, sànni ko ay lacrymogène, toj ay otoom, génne ko, jàppaat ko, yóbbu këram. Ñu convoqué waat ko, ñu fekkaat ko fañ ko fekkoon, jàppaat ko, yóbbuwaat ko këram. Waa kooku nan lay wujjee? May ñu ko sax mu am ay élément de, mu indi ay élément de preuve am moom. Ñoom ñoo ko àtte seenu àtte, ñoom rek seenu bureau àtte lu leen saf rek ne ko daan nan la. Mais bañ koy àtte, moom taxawul, fekkewul, ay avocat am fekkewuñu, ñoom ñoo toog àtte seenu àtte ne daan nañ ko. Mu dugal recours à Ziguinchor bi ko génnee ci liste électorale yi.
Juge Sabassy Faye.
Mu dem ci juge Sabassy Faye. Sabas ne li ngeen nekk yéen ay caaxaan la, ay tappale la ak ay tërërër yi, dugalaat leen ko ci biir fichier bi. Gars yi ñu ne woo juge Sabassy Faye daa ànd ak ñun. Déedéet, il a dit que le droit.
Dugalaat leen ko, kii kenn mënu koo tere nekk candidat, kenn mënu koo tere nekk électeur, il est éligible. Bi loolu amee, ñoom ñu raada gargot yi kulu naa yi dugal recours cour d'appel bu Dakar, ñu dem fa am ñu débouté leen encore, neen dugal leen ko ci fichier électoral bi. Loolu cour suprême da ca waroon na bàyyi xelam moom it. Ñu taxañ taxañee ko yóbbu affaire bi cour suprême, ñu ñoo ko taxañ taxañee de daane Sonko daan na ko mu nekk candidat. Mais Diouf, yaa ngi wax fait nouveau, yaa ngi wax fait nouveau, mais fait nouveau am na depuis janvier.
Ci.
Sa audio bii nga teg fait nouveau la. Yow yaa taxawoon ne rapport amul, fu ngeen gis ne rapport am na du ma ñibbi sama kër. Wax nga dëgg, rapport am na, ñibbiwoo sa kër ndax yaa ngi Maroc ba tey. Yaa taxaw ne rapport amul, fëgg sa dënn ne rapport amul. En janvier 2024 yow nag gëm nga ni rapport am na. Parce que boo xoolee lu tax ñu jàpp ñu tuumaal Sonko falsification des documents administratifs, xam nga lu tax? Ñoom ci seen bopp ñoom ñoo def seeni looxoor, la ñu bëgg juge ba gis rek loolu lay gis. Moo tax Cour suprême demul au fond, ci forme bi lag la wax. Parce que moom tamit Diouf na wax du tribunal, du tribunal moom vice de forme yi lay xool ak yooyu rek, du tribunal, du àtte. Comprendre nga? Mais ba leen waxee juge sabe safe neen dugal leen ko, ñu bañ, ñu dem cour d'appel Dakar, cour d'appel Dakar am ni intégré leen ko. Boobu ci lañu waroon a xam ne seen li ñu bëggoon tëgg lépp lépp daanu na. Yemul foofu. Yaa ngi koy wax sànq loi amnistie bi, bëgguma sax ñëw ci loi amnistie bi. Loi amnistie bi génnewuñu ci ñun. Wala dañoo bëgg loi amnistie bi génne ñu ci noonu, ñun dañuy dem réouverture dossier moo ñu ciy génne. Loi amnistie bi setal nañu ba yàgg, mais dañuy dem càmbar ngir suñu honneur. Du dëgg. Bi ñu envoyé audit bi Prodac, ñun ñëpp xam na ni Prodac 100 milliards moo nekkoon capital bi, plus de 36 banques ñoo ko financé woon. Ñu njëkk a def décaissement 29 milliards, 29 milliards yooyu la gars yi sàcc, gars yi nañu door ñu décaissé. Sàcc ngeen xaalis ba na la ñuy décaissé. Mame Mbaye Niang lu tax mu daw? Avant ñuy voté la daw.
Oui.
Voté wu fi de. Ba rapport ba génnee janvier, mu il est mu am xam ni rapport ba génn ci la takk ay bagages am boobu ñu ngi ci ay élection, élection day am ak du am, mu daw génn réew mi, xam ne rapport am na. Rapport ba la mu wone mooy Mame Mbaye Niang këpp nga Prodac. Léegi nag sa 200 millions nga soxla, reviens au Sénégal, yaa ngi koy wax sànq, ñëwal ñu fay la ko. Mandat d'arrêt international la ñu war a lancer, jëli leen, indi leen, ñu àtte leen. Sonko taxaw mu taxaw ñu àtte leen. Du dëgg. Amadou Ba dama ko dégg. Moom lu xew mu nga ca Rada Gargot. Moom accepté na ne rapport bi moom am na moom te moo ko signé d'abord. Déglu fii.
Fois ma ciy wax, gisuma ci rapport bi.
Nee na rapport bi.
Bi ma fay jógee, loo xam ni ça accuse Mame Mbaye.
Waaw.
Maintenant am na ay fuites, la presse l'a exploité et j'ai été accusé à tort.
Mais rapport bi comme moo ko indi ci loxo presse bi?
Xaw ma.
Fan la ñu jógee jékki-jékki naan Mame Mbaye Niang a détourné 29 milliards?
Non, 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 xaw ma, xaw ma, xam nga.
Parce que à l'époque Mame Mbaye était sûr que sa loxo ngi ci biir.
Non, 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 attends, moi sama carrière, li ma jot ci ay rapport wala ay notes confidentielles.
Kon soxna Ndeye Astou, li ma la bëgg a xamal rek mooy depuis lors boobu moom nee na Amadou Ba moom nangu na ne rapport bi am na. Mais lu taxal Mame Mbaye Niang moom mënu koo xam, zolo justice moo ko mën a xam.
D'accord.
Amadou Ba moom mi joxewoon ordre de mission ne signal waa IGF ne dem leen ngeen auditer comment dirais-je Prodac. Moom sax nee na woon na Mame Mbaye Niang laaj ko ci situation Prodac. Kon rapport am na. Léegi nag ñoom dañoo wax ne rapport amul, mais comme rapport am na beneen fee la, ñoom ñoo ko waxal seen bopp de. Avant Sonko di brandir ay documents naan rapport baa ngi nii, pré rapport bi ak rapport définitif baa ngi nii, moom moo toog le 24 en mois de janvier 2024 ne rapport am na. Boobu la justice waroon def liggéeyam. Boobu ba moom mu génnee nday mbili gi daan ne rapport am na, boobu ci la justice waroon dox li mu waroon dox. Léegi nag justice bi document yal nii rek lañ mën a def de Cour suprême.
Waaw.
Nii rek la mën a def malgré mënul def leneen de. Lu mu war a def daane non non, rapport amoon na, kon dañoo tooñ Ousmane Sonko. Déedéet, parce que fait yi ñu wax ne moom lañ toppee Ousmane Sonko, ñoom loolu lañ leen jox te mayuñu Ousmane Sonko fu mu défendre boppam. Document yi la ñu jëloon nëbb ko justice bi.
Léegi ña doon àtte mbir ma, ñoom ña àtte woon bu njëkk ba, lan moo ci seeni responsabilité?
Mais document yi lañ leen jox, lan leen jox ne leen rapport amul, nëbb ko. Ñu ne leen indi leen rapport, ñu ne ñoom defaguñu rapport. Foofu la par la complicité de Amadou Ba moom rek Premier ministre boobu dès lors moo na wax ne rapport am na, mais ñoom ñoo jël rapport ba nëbb ko. Lu tax moo wax ne lu tax ñu nëbb ko mooy déggoo ñu ne Sonko yow ñu ngi lay toppee ci falsification des documents administratifs. Kon ñu wane ne Sonko rapport bu mu génn rek ñoom ñoo ko falsifié. Ba maa ngi gis le fou de Momo là, maa ngi gis mu koy wax naan na ñoo gars yi ñoo falsifié rapport, def ay cachet. Fu ñu koy falsifié defi cachet?
Oui, journaliste moom.
Non, il n'est pas journaliste. Ñoom du ñuy journaliste, ay politiciens lañ rek comme ñun ñii.
Kuy kooku?
Momo mooy waa ji wax waxi dof na ñun dañoo falsifié rapport bi. Ñoom ñoo ay politiciens lañ comme ñun rek. Comme nag ba xam la wax. Rapport bi am na. Léegi nag justice lañ koy ñaan. Man démb Diouf ma gisee Sonko dama ko yërëm. Man Sonko ndekete Sonko ëpp ma pouvoir ci réew mi. Man ndekete Ousmane Sonko man ëpp ma pouvoir man. Un premier ministre ngay yalwaan ngir Yàlla justice dimbali leen ma ngeen tëjwaat sama dossier. Premier ministre Sénégal, mun mosuma gis loolu. Comme citoyen lambda bu mel ne man ñu tooñoon ma, may nañ comme armée ni ma tooñee, ma ne dem suba damay dem porter plainte armée en tant que premier ministre. Ça veut dire ñun teguñu suñu loxo ci justice bi. Bu ñu tegoon suñu loxo ci justice bi, dañuy joxe instruction Mame Mbaye Niang jël leen ko force te dañ koy jëli. Mais nag ñàkk a teg suñu loxo ci justice bi nag moo tax mu ngi ñuy rey. Ñun ñoo gën a sonn ci justice bi ñuy defar. PM Ousmane Sonko du benn dossier, 10 dossiers la. 10 dossiers yi ñu ko tuumaal yépp nañ ko leeral. Hormis dossier Prodac bi ñu ngi koy tuumaal dossier terroriste. Dossier terroriste boobu nag moo war a leeral nag ñi rey suñuy doom nervi yi. Te justice bi tey, justice suñu justice bi foofu lañ leen di xaar tamit. Nit ñaa ngi seen kër di jooy sa ngéem, ñàkk nañ seen ay doom ngir politique. Boobu ba tey ñu ngi leen di wax ne leen ngir yàqayti muraan ah justice bi nañ jéem a xool nu ñu def ba traquer sàcc yi ak voyous yi ak ñi rey suñu doom jàpp leen. Mais boobu ba tey mënuñu, ñoom mënuñu dox ci loolu. Wala justice bi lañ nekk di defar. Justice bi ñuy defar nii mu ngi ñu bëgg a sonal day ñun. Léegi ñi rey suñu doom bu ñu leen jàppul ñu léegi lan la ñuy wax askan wi ñun? Est-ce que kon rey ban leen rey doot na amati chance? Na justice bi def liggéeyam te mu bàyyi dañuy rëbb ñun. Ñun bu ñu waxee dara rek day mel ne wax nañ gaaf, ñu jàpp ñu jagat jagate ñu yóbbu ñu ca kaso ba.
Ah, da nga jàpp ne justice bi dafa liggéeyam?
Non, mais nañ instruire ñi rey suñuy doom ñu tëj leen ci kaso bi. Ñi rey suñuy doom na leen tëj ci kaso bi. Wala gis ñu nervi yi, wala gis ñu vidéo yi, wala gis ñu plainte yi. Fu ñu demee ba premier ministre du Sénégal ne daa bëgg ñu defal ko justice muy yalwaan pour justice tëdd njaaxaanaay, muy justice ba léegi mooy suñu problème. Kon jàpp naa ni bu ñu tollee foofu cim réew nag, li ñu war a def mooy engager nos responsabilités, parce que tamit dafa am lu fi xewoon, nit ñi sàcc suñu alal ba pare ñu ngi tëdd seen kër yi, taal réew mi, wax fi lu ne, taal fi ab bus ne ay terroristes dugg nañ fi, diaboliser sénégalais yi. Ba léegi cas yooyu kenn mënu koo lijjanti. Réeral fi ay militaires, ba léegi cas yooyu kenn mënu koo lijjanti. Mais ñu ngi xaar kenn ku bokk ci pouvoir bi toog rek ci télé wax benn dérive rek. Sama frère mu ngi ci kaso ba léegi, Khalifa rapport anamu ak sama benn système bi anamu. Ñun ñoo gën a sonn ci justice bi ñuy defar. Mos nga dégg loolu ci réewu Sénégal, nit ku ànd ak pouvoir ñooy tëj kaso? Kenn mos koo dégg. Mais ñun ñi ànd ak pouvoir sax dañoo xaw a ragal, dañoo xaw a ragal parce que ñu ngi traqué. Ñun war a traqué kenn traqué wu leen. Ñun war a traqué gis nañ leen ci ay image ñu yore ay arme di tirer suñu ay doom, nan leen traqué.
Da nga d'accord kon ak Waly Diouf Bodiang, le fait que mu ni chirurgie la ñu war a def ci secteur yu bari bari bari? Da nga
Mais dañoo war a non, mais gars yi fi nekkoon ci nguuru Macky Sall ba tey ñoo fi nekk. Cour suprême ña fa nekkoon ba tey ñoo fa nekk. Conseil constitutionnel ña fa nekkoon ba tey ñoo fa nekk. Boo demee ci tribunaux yi, ña fa nekkoon ba tey ñoom ñoo fa nekk. Sonko wax na ko démb, gars il y a des juges yoo xam te dañu am yu mën a yu taxaw pour Sénégal, mais am na ñoo xam ne dañuy saboter, te sabotage boobu nag yàgg na fi. Léegi nag pour ñu loolu lépp ñu dindi ko ci réew mi, il faut que justice di gaaw a agir. Premier ministre buy wax ngir Yàlla tijji leen samay dossier, te mënoon na joxe instruction, mënoon na toog fi mu toog jël téléphone am woo ne moom mosul woo benn magistrat di ko sant dara. Moo na toog fi mu toog woo téléphone, jël téléphone am woo benn magistrat ne ko tëjal ma diw, mais mosu ko def. Kon li ñu ko doon jiiñ naan mooy tëj nit ñi, tooñ nañ ko. Sonko ci dossier Mame Mbaye Niang bi dañ koo tooñ, dañ koo tooñ, tooñ njabootam, tooñ ay militant am. Sonko ñii ñoo ko tere nekk candidat, ci ay tappale ak ay fen nañ ko tere nekk candidat. Rapport bi am na. Li justice waroon def mooy Ousmane Sonko indi rapport bi. Ñu indi rapport bi, ñu xam ni Mame Mbaye Niang këpp na keesu Sénégal, mais ngeen bàyyi ba lépp weesu. Cour suprême ni rek la mën a waxee. Nan lay waxee neneen? Nan lay waxee neneen?
Day wax ne li ñu njëkkoon àtte baaxul. Selon document yi ñu leen jox, li ñu àtte baax na.
Ouais.
Selon document yi ñu leen jox, li ñu àtte baax na, mais document vrai yi nag ñuy doog a ñëw. Document vrai yi ñoom ñoo ko doon nëbbu justice bi. Ministre des finances jox nañu ko. Léegi nañu ubbiwaat dossier yi Diouf, je pense. Buñ ko ubbee nag nañ xam fan la wànneen di mujjee ki bëtam. Ousmane Sonko kenn mënu koo tere nekk candidat ci réew mi, xanaa mu bañ. Léegi maa ngi dégg gars yi na démissionné.
Ouais.
Lu muy démissionné doye? Lu xew ba muy démissionné?
Xëy na ñoom ñoo ko xam.
Sénégal daa am crise.
Gisuma ko.
Sénégal daa am li fi amoon. Ku takk bracelet ñu tëj la kaso.
Gisuma ko aussi. Mhm.
Mu ñoom mos nañoo démissionné.
Ouais.
Sénégal ab président jógewu fii dem ca Charlie Hebdo ba julli ci yéefar yi boobu ñu ngi saaga yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mhm.
Daa démissionné. Dafa démissionné. Rayu fi 89 personnes, dañ ko laaj mu démissionné. Pourquoi Sonko di démissionné? Sonko dem Chine. Waa Chine ne ko Baye Fall ñëw nga fi, mais dina la nettali nag la xew Sénégal, la moo tax seen travaux yëpp ñu bloqué ko.
Mhm.
Dañoo am problème def levée de fonds ñun.
Mhm.
Chine bi ñuy ñëwee fii di defar autoroute Mbour Fatick Kaolack bi, dañoo signé woon convention ne bor bi ngeen di leb yéen Sénégal warul weesu 70%. Gars yi neen waaw, sa tali bii ci la bokk, tali bii ngay jaar chaque jour bii nii ci la bokk, lu tax ñu arrêté travaux yi ci la bokk, tali Baba Garage bi ci la bokk, tali Medina Ndakaar bi ci la bokk. Pourquoi ñu arrêté travaux yi? Gars yi dañuy dem di leb di leb di leb di leb ba àgg 100%. Waa Banque mondiale ñoom ñoo njëkk a bloqué seen affaire. Mais bi ma Banque mondiale bloqué, waa Chine ci leen xool nag ñu liñ fi amakus néew na xaa ñu bloqué ko. Liñ fi def daw moo tax ñun ba léegi amuñu marge de manœuvre. Tey exemple, tey Sénégal ñun nguur, ñun gouvernement bi, chaque fin du mois bu ñu dajalee exemple 1000 francs, 30 francs yi lañ ci moom pour développer, 70 francs yi dañ koy faye bor. Loolu jaadu na.
Jaajëful.
70 %, cela veut dire boo amee 1000 francs, 700 francs yépp da nga koy faye bor.
Mhm.
30 francs nga ci am pour fay salaire, moom nga am pour financer des projets d'investissement yu mën a développer. Moo tax ils ont pris le bon choix, ñu def dem leb pour compenser sunu bor yooyu. Parce que man mënu ma concevoir nga ne non non, gars yi leb pour fay bor di si ñaari système de financement yooyu, ñaari système de dette yooyu moo baax. Soit da ngay leb pour investir ci ay chantier yoo xamante ne nii ay projets yoo xamante ne dina la indi rentabilité. Waxuma comme TER bi de, TER bi at mu ne nañ ci dugal 18 milliards encore, jël xaalisu TER ba 20 milliards yokk ci 18 ci xaalisu Sénégal dem fay TER bi. Loolu jar na ko. Bi ñu ñëwee lañ ko renégocier ba indi ñu wàññi 10 milliards, ñoom chaque année ñu ci teg 8 milliards. Loolu jar na ko.
Mhm.
Et pourtant yow bi nga koy def yaa ngi fekk ay sociétés nationales yu tëj, amul benn société boo ci industrialisé. Comprendre nga?
Mhm.
Ousmane Sonko fexe na de telle sorte que lañ ñu jàppaloon waa Chine, lañ ñu jàppaloon Sénégal, mere ñu surtout ci arène nationale bi, ñu may ñu arène nationale bi, ñëpp xam ne dañu ko may, nga jël ko dem jaay ñu ko 36 milliards. Chine yëg loolu mere ñu, mais alhamdulilah ba projet yi ci bari Sonko ba mu fa demee débloqué nañ ko. Projet yi ñu suspendroon waa même wàllum forage yi, moo tax forage yi taxaw. Chinois yi ñooy defar forage yi, mais dem nañ ba leb ñun leb boo xam te ni dem nañ ba wóolatuñu Sénégal, wóolatuñu Macky Sall. Loolu moo tax ñu suñ projet yi bari ñu dakkal ko, suspendre ko. Mais ak Ousmane Sonko dem ba mu fa dem fexe na de telle sorte que chinois yi joxaat nañu beneen chance. Te xam naa ni Chine rek, ñun bu àndee Chine rek ci collaboration win-win, ñun mën nañoo développer.
Mhm.
Parce que province bu nekk Chine bu jumelé ak sunu pôle économique yi, pôle territorial yi ñu war a def, mais loolu c'est un bon développement à la base.
Ouais.
Comprendre nga?
Ouais, c'est important.
Comme jàpp naa ni problème mu rapport moom amul, kenn du ko fi wax.
Mhm. Mhm.
Li ñuy wax kay mooy ay fen, ay manipuler. Day fay 200 millions yi.
Mhm.
200 millions yi, Mame Mbaye Niang, soo bëggee ñu fay la 200 millions yi, daggal paas nga ñëw Sénégal.
Ouais. Mhm. Ouais.
D'autant plus que dañuy attewaat, te soo moytul yow 500 millions di ma ko fay. Diouf mu ngi koy rappelé sànq.
Mhm.
Nga dem atte ko première instance, daan ko, yàq nga kan daan nga ko, mais yàqoo candidature am. Dégg nga loolu, daan nga ko 2 mois yi, mais laaloo candidat.
2 mois yi.
Nga ne non non non, waa ji candidature am moo ma soxla laa soxla. Kon cela veut dire affaire de politique la, ñu instrumentaliser benn nit, benn ministre bu ñàkk fayda pour mu dem xeex ak Ousmane Sonko ci loo xam te ni dëgg la.
Mhm.
Comprendre nga?
Ouais.
Ñoom ban defee loolu nag, mais gis nañ rebondissement yi ci am. Boobee la Macky Sall waroon jël ay responsabilité ne vraiment wax dëgg na yàlla rapport am na, damaa bëgg éliminer Ousmane Sonko rek, éliminer ko physiquement mu moy nga fexe ba éliminer ko ci élection présidentielle yi mu am candidat. Léegi ne doyuloo loolu, nga ne da ngay dem tas këram.
Nga dem jaay këram, bëgg a jaay këram. Dem ba ne kuddu yeeg paaka yeeg yëpp dañ koy def vente aux enchères, ñu jaay ko. Au moins moom il était intelligent, dem jël këram may ko ay njabootam. Tey bu ñu jaayoon këram, Sonko fu mu jëm? Sonko du sàcc comme ñoom ni ñuy sàcc di am ay sept kër, 10 kër. Du sàcc, du veyu. Bu ñu jaayoon këram tey, fan la Sonko jëm? Ay jaay ci ay tappale. Léegi nag yamul foofu de, 10 dossiers la, mais moom dossiers yi mu plaintoon gars yi tamit dañ koy instruire à charge et à décharge. Dossier bi mu plaintoon Mame Mbaye Niang dañ koy instruire. Dossier yi mu plaintoon Macky Sall dañ koy instruire. Dossier yi mu waxoon ci affaire 94 milliards yi dañ koy instruire, ak yeneen i dossiers yoo xam te ne plaintoon na, mu ngi ca raada ca kii ba ñu sànni. Kon man jàpp naa ne fi ñu toll tey mooy ñëpp xam na ne tey rapport am na. Mame Mbaye Niang gëm na ni rapport am na. Kon rapport am na, kon la moo tax ñu daan Sonko? Léegi ñu ne dañ koy bàyyi nii. Ministre bi bind na ko ne ko affaire de premier ministre, ministre moom, monsieur le ministre Ousmane Diagne, bul xool affaire de premier ministre, xoolal affaire honneur nit ki. Xoolal affaire bi nit ki nga xam te ne dañuy yàq deram ci àdduna, jiñ ko lu ne. Il faut ñu réouvrir dossier yooyu noonu pour ñu mën koo setal ba mu set, parce que nit li ñu taxal sa der, tant que yow buñ dossier pour mu set, mais mu ñu laa setal. Sax danaan daan na la pour diffamation rek. Mais faaw ñu tijjiwaat ko, réouvrir, tijjiwaat dossier yi, fëgg ko, atte ko suñu aqulaay taala, te boobaa nañ jox Sonko dëgg.
Am na solo bu baax, caporal. Donc ci leeral yi nga xam ne rek ñu ngi woon ci ponk boobee. Gannaaw ponk boobee, juriste Diouf Cheikh Tidiane, dañuy ñëw ci wàllum liberté d'expression. Gis nañu notre premier ministre Ousmane Sonko ni ki démb àdduna jëm ci lu nu mel, ba ni yenn dossiers yi sax moom ci boppam moo ko jël daal di ko jox ministre de la justice, daal di ko lii.